Ziar Thier, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa lutte Sénégal yëpp, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu ñu képp ku ñuy seetaan, di nuyu waa école lutte Balla Gaye, di nuyu sama waa koñ, waa Cité Barak, waa Aynoumane, waa Jàmbaar Laxale, xam nga, zone 3 bi yëpp ak géejuwaay gi yëpp daal. Maa ngi nuyu waa géejuwaay yëpp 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 yëpp. Gis naa taxawaay bi ñu taxaw si combat bi, xam nga, di wax ni ñoo ñëpp génn la 11 samedi incha Allah, dem arène nationale, ñu daan ñibbi si feetew fii incha Allah.
Mais avant loolu, Gackou 2, la moo tax ay combat am di xaw a sori, di xaw a yàgg?
Non, pourtant maa ngi bëre de, mais combat yi moo mënul bëri, ndax xam nga la moo tax chaque année maa ngi bëre, mais pour nga bëre ay deux combats, trois combats mooy jafe, ndax ñi nga war a bëreel dañ lay teggi, ñi nga war a bëreel duñ bëre ak yow. Tey jii nii suñu génération bi, boo xoolee yow xam nga li may wax, ñeneen ñi may siraan ñi xam làmb xam nañ li may wax. Pour nga taxawal si benn combat sax day jafe, ndax gars yi moytonte bi, xam nga, ak teggante bi, loolu moo tax affaire yi day métti. Loolu moo tax quoi, doo duñ bëri lu bari, du man kese quoi, ñoom ñëpp la waaw.
Ñu gis nga jógee ci victoire, toog lu yàgg bëree woo, ñëwaat jël combat bu nga xam ne moo jaaxal ñu bëri, muy sa diggante ak Bébé Diène. Lan moo la ko jëloo?
Non, combat la comme ni ma la ko waxee rek, ñi ñu war a bëreel dëgg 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 dox nañ seenu combat ak ñoom, ñu rejeté. Boo toogee tamit da ngay gën a perte. Ñu proposé ma ko, ma jël ko. Te tamit promoteur yi ko bëggoon bëri nañ, amateur yi bëgg nañ ko, loolu moo tax ma jël ko.
Ñenn ñu ne ndax jël bi nga jël Bébé Diène nekkul risque quoi, moom mu gëj a bëre, am ci lu mu nekkoon, ñëw nga bëgg ko may loxo mu ñëw.
Làmb lépp risque la, du may loxo, làmb lépp risque la, combat yëpp risque la. Amul benn combat boo xam ne day yomb nga jël ko dem tëdd di nelaw, amul. Combat boo ci jël da ngay dem préparer yaag say mbokk. Fii ñun ñëpp amul benn combat boo xam ne dañ koy jël dem tëdd nelaw, waaw, benn combat yomb si.
Te xam ki nga jël muy Bébé Diène?
Xam naa ko, xam naa ko bu baax, champion la.
Xam nga ne ndaanaan la, bërikat la.
Champion la, bërikat la, waaw.
Jël ku mel ni Bébé Diène, noo koy waaje, noo koy préparé yow seen mbokk?
Préparé comme ni ñu doon préparé yenn combat yi rek. Ni ñu doon préparé yenn combat yi rek lañ koy préparé ah. Waaw. Non, amul changement, ndax ni ñu daan def rek la ñuy def, li ñu daan def rek lañ def ah, waaw.
Wàccaay bi ci wàllum xeex la wala ci wàllum bëre la?
Non, lépp moom mooy li ma daan def, li ñu daan def rek, li ñu daan préparé combat rek lañ préparé combat. Bëre beeg, xeex beeg, musculation physique, xam nga, boxe, lépp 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 la ñuy def. Waaw.
Ñu gis sa diggante ak moom, face à face bi day tàng trop, lan la? Dafa mel dafa am lu nekk seen diggante wala lan la?
Dara nekkul suñu diggante, noonu la war a mel, dafa war a tàng. Waaw.
Mais dafa mel ne moom fi mu toll nii.
Ay xale lañ, buñ dajee, buñ waruñoo daje di raayande. Buñ dajee dañuy tàngal ba mu tàng ba mu saf. Làmb jee ko laaj. Waaw, làmb ji moo laaj loolu.
Mais buñ déggee ci ay waxam, dafa mel ni que moom dalay fa xas rek daal di jàll quoi.
Waaw, si comme wax nga ko si ay waxam, loolu la wax. Waaye bu samedi jotee di nga gis leneen, waaw.
Ci lu mel nan?
Leneen lu bokkul ak li muy wax moom, waaw.
Gëm-gëm bi am mooy dalay jàpp, dalay duma, dalay daan.
Man tamit gëm-gëm boobu laa am di. Te gëm te loolu mooy am sax, man mii maa koy def.
Kon moom li mu waxoon mënut a nekk.
Non, loolu li mu wax du am. Yàlla man lay Incha Allah.
Teg loolu. Boo teg loolu.
Yàlla man lay àndal.
Ah, Yàlla ma yaakaar ñëpp la fi nekkal, Gackou.
Yàlla ñëpp la fi nekkal, mais chaque dimanche mu ànd ak kenn.
Ànd ak kenn.
Waaw.
Léegi yow noo amee gëm-gëm ni kat Yàlla moom lay àndal, ci liggéey la wala ci lan la?
Liggéey naa ko, ànd naa ko ak samay mbokk, te gëm naa ko. Waaw, gëm-gëm bu wér laa ci am, waaw.
Ñu bëri ñu ne ci lim nekkoon ba tey mi ngi woon ci làmb, foofu mu nekkoon mi ngi fay compétir ci wàllu làmb. Doole tamit manqué wu ko bi mu ñëwee, ndax à part tamit Gackou loolu mi ngi koy bàyyi xel.
Amul doole de.
Amul doole. Da nga wax loolu.
Wax rek ay compétir na mënoo nekk si biir di compétir.
Mais foofu day am ay mbapat.
Loolu ay mbapatu at ba at.
Waaw, mbapat at ba at, loolu mbapat.
Yaa ngi ci école bi.
Waaw, man maa ngi compétir, maa ngi entraîné ak di entraîné, gars yi di am combat, may ànd ak ñoom di liggéey, di compétir booba léegi nga di tolloog moom compétition. Loolu mënu nekk, loolu amul moo foofu, loolu du compétition, at ba at lay doon te mooy loolu. Waaw, bokkul, bokkul.
Samedi le 11, lu ñu xaar sa diggante ak Bébé Diène?
Nañ xaar lépp. Combat boo xam ne wax naa ko, waxaat ko, du combat buy yomb, du combat buy sedd, du combat boo xam ne ay négocier da si am. Du am négocier de, day saf sap.
Ah, nee na foo nekk mu fekk la fa.
Waaye yow, fu may nekk mu fekk ma fa mooy lan? Ndax ma
Arbitre sifflé bu gën seen diggante.
Xam nga koy wax foo nekk ma fekk la fa mooy koo xam ne day arrière wala muy daw. Kooku ngay wax foo nekk ma fekk la fa. Mais koo xam ne bu arbitre sifflé day ñëw sa kaw, koo xam kooku jarul nga naan ko foo nekk ma fekk la fa.
Kon da ngay dajeeg moom kon yow.
Damay dem, damay ñëw si kaw moom, xam na loolu.
Moom day ñëw de, nee na.
Man na ma xaar, man maay ñëw. Waaw.
Nee na li fay neex moo koy def.
Man maay def lépp, maay xeex, maay bëre, maay daan. Waaw, incha Allah.
Yow, bu ñu la déggee tamit ci communication, dafa mel ne Gackou dafa xaw a yombal combat bi de.
Du question yombal combat bi, nekkul combat boo xam ne combat bu ma jaaxal la. Waaw kay, bëri naa bés bu ne te boo xoolee ñi ma bëreel moom gënu leen a dëgër, dàqu leen a bëre, gënu leen a saf, gënu leen a ëpp leen dara. Waaw kay, kon moom mënu maa jaaxal si dara.
Mais li ma jaaxal mooy moom dafa neexul deret, day xeex, day bëre, tàkk-tàkk bi bari na, xatar gi bari na.
Maa gën a naqari deret fuuf. Bu arbitre sifflé nga xam loolu. Bu arbitre sifflé nga xam ni maa gën a naqari deret fuuf. Billaay wallaay.
Kon daal ñi ngi xaar arbitre sifflé nga xeexa moom xeex saf sàpp.
Non, moom xam na loolu, day xeex, day cooki. Waaw, waxoon moom, wax na ko sax, nee nañuy cooki, xam na ni dañuy cooki, waaw.
Mais Gackou, combat bi sant na ci boppam ci waa Guédiawaye à 100 % wala?
100 %, waaw. Gars yi ñu ngi si ñi, waaye ñu ngi mobilisé wu waa 100 % Guédiawaye bi yëpp. Ñoom Liiru Jaan, ku ne gis na ko démb, moom moo jiite 100 % mooy sunu grand, sunu lépp. Xam nga ñoom guy gi, xam nga gars yi yëpp, Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 ak Lirou Diane, mention spéciale Guédiawaye. Alioune Seye 2, Lirou Diane, xeebuluñ kenn bisam, ku xewla dañuy ñëw teew. Ñaar ñooñu mention spéciale. Ma soog a ñëw sunu moroom yi, sunu moroom mbër yi, mbëri ndaw yi. Dem gis naa ñëpp, xam nga maa ngi sant ñëpp. Ku si am combat, yàlla na la Yàlla may ndam. Cheikh Siber Jamono daa am combat, mais daa fàtte bésam, ndax man démb dafa ñëw si suma open press. Xam nga maa ngi ko si sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam si kaw Boy Sey. Xam nga di ñaanal ndam képp ku am combat, képp ku am combat si géej waay gi yëpp ak école bi, ñi fi am combat ñëpp, Yàlla may leen ndam.
Foo toll ci wàllu mobilisation, arène nationale ngay bëre?
Mobilisation bi, dinañ gis mobilisation bu doy waar. Ñoo ngi waaj bu baax a baax a baax, ñoo ngi waaj mobilisation bu doy waar, incha Allah.
Sa diggante ak promoteur bi, loo ci wax?
Sama diggante ak promoteur bi, liggéey rek, liggéey rek moo ci am. Ah waaw, ñoo ngi koy ñaan réussite totale, waaw.
Bëgg naa ci yow, Gackou.
Waaw, di gërëm Fara Ndaw. Ah, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm sunu waa koñ yëpp. Xam nga, di gërëm sunu waa koñ yëpp, ñi si jàpp ñëpp, maa ngi leen di gërëm. Di gërëm Xaarum Touré, xam nga Omar Baas du ma koy gërëm. Xam nga, di woo la Diop, maa ngi koy woo. Di woo sama turandoo, jar ma koy woo sax, moom woo na ma. Te mi ngi waaj, am na lu doy waar lu muy waaj, sama turandoo. Di woo Malick Gakou, waaw. Di woo Modou Gueye, di woo Ibou Dieng, xam nga, di woo Andaw, di woo Pape Mama Fall. Pape Mama Fall sax moom jàpp na si, waaw, moom jaru ma koy woo, mu ngi si jàpp boobu ba léegi. Xam nga, di woo waa Guédiawaye yëpp, ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ, ñu ñëw jàpp si mobilisation bi. Babacar Diop, mouvement jàppal ma jàpp, doomu nday Karim Wade, maa ngi lay woo ci combat bi. Xam nga, di woo ñëpp, Kulim da ngay juum. Maa ngi woo waa Guédiawaye, waa Pikine, waa Xinaan, sama waa koñ, di woo waa Pikine, di woo Touba, di woo Fuuta, di woo Kajoor, waa Cenaba, xam nga, di woo waa Kébémer, di woo ñëpp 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 ñëw jàppale ma, incha Allah.